Répondre.
Xam nga moom bërikat yi dafay xeex ak ñoom.
Ah, il est très agressif.
Ñang baalo bërikat yi day xeex ak ñoom, mais xeexkat yi day jékki-jékki rek ñëw bëreek ñoom.
Bëreeg ñoom.
Fiiw.
Waaw, mbay buur.
Mbay Guy gi lim bëgg xam nga ko fiiw.
Waaw, parce que lenn rek moo ma jaaxal mooy tànk bi nga xamante ne ni Modou Mbaye moom la Ñang Baalo di teg ci combat bi.
Waaw.
Waaw, tànk bi Ñang Baalo di teg ci combat bi. Mbay day am toujours difficulté pour bëreek ñooñu.
Ok.
Waaw, parce que tey boo xoolee Zarko, tànk boobu la teg.
Waaw.
Boo xoolee Fils de Balla, tànk boobu la teg.
Teg, waaw.
Boo xoolee Moussa Ndoye, tànk boobu la teg. Mais ñi nga xamante ne dañuy teg ndeyjoor, toujours moom day am accès ci ñoom.
Moom Mbay Guy gi.
Moom Mbay Guy gi, xaw ma nag préparé na ci loolu bu baax a baax wala préparé wul ci loolu, mais mu ngi bëre combat bu difficile ci carrière am.
Mbokk yi, ci la 2STV lay xewee, ngeen dégg borom xam-xam yi, macha Allah, dégg ngeen Abo Fiw, dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Buur Géwél Xaadim moo tijji waxtaan bi ñu koy wax Ouza 2. Mbokk yi, moomoo neexal nga fi léegi, mais dañ lay bàyyi nga indi bébé Oufli ak bébé Liss.
Modou Mbaye, combat bu rëy.
Combat bu doy waar. Xale bi, kenn ki mi ngi bàyyi koo Tëngéej, keneen ki mi ngi bàyyi woo Kër Masaar. Dugal leen, ñëw leen. Eh booy, ñëw leen nag, bu leen fi nekk di jaay ay affaire de tagg naa leen rek, bu leen fuuy de, amul yooyu de man. Kaay. Eh. Xaafu. Ah. Samba. Taj taj. Kaay kaay kaay. Eh. Eh, père yaa indil, eh, wóorul père. Non, du mbëru parcelle, du mbëru parcelle, garaaw, du mbëru parcelle. Booy kaay, jarul rek ay firi bàcc yooyu, kaay. Xaama génne bal bi sax seen diggante, boo demee mara bi seen diggante la la sant nga teg ko. Eh, kaay leen nii, kaay leen nii. Dañuy dem signature ba pare ñu soog a nuyoo, soog a woote. Xamante ngeen?
Xamante wuñ, xamul làmb nii rek.
Seetaan nga combat?
Benn yoon, waaw.
Loo gis si moom?
Dara.
Ah, xam nga ko?
Waaw, si làmb ko wax.
Seetaan nga ko?
Waaw, nii rek seetaan naa ko si làmbam yëpp.
Loo xam si moom?
Waaw, songu tapet.
Songu tapet.
Jiital ñaari góose.
Ma góor ma dóor may daw dof. Dawal jàmbaar tuuti.
Yow bii takkul tapet nga may naan ay dawal jàmbaar.
Dof wóoram maam Jaara busa.
Xam nga, déglu leen ma fii, déglu leen ma, dañuy waxtaan. On va parler sport. On va parler préparation. Li nga waajal, li nga nar ci kii. Tapet la, kenn du ci tapet ci yéen ñaar, ndax ñemee tax ngeen jëlante. Loo préparé sa entraînement, nan la demee?
Lu ma nar si moom mooy.
Waaw.
Xam nga làmb ji làmb jàmbaar la.
Waaw.
Waa jàmbaar a ko taxawal. Ñang bala buy bëre grand combat jàmbaar la. Kon kii tey ñëw nañ na def affaire jàmbaar rek.
Mooy mu taxaw.
Mu taxaw.
Ah, dégg nga li mu wax.
Tëngéej laa dëkk, jëkku jàmbaar yi, su ma rek dañ may rey. Wërëm maam Jaara busa.
Làmb ji day gaaw.
Day gaaw bu taxawee rek moom.
Day am xeex.
Lépp lay am, moom na bañ a daw.
Kër Massar laa dëkk si ndamkaa bi. Bu xeexee ma duma ko. Yow boo xeexee ma duma la.
Ah, kaay leen nii, kaay leen nii, kaay leen, kaay leen nii.
Tapet.
Tapet nga dof, su ma la xooxee rek gëm.
Taxu ko, taxu ko.
Tapet nga.
Barki Sëriñ Babacar Sy bu ma yaakaar taxul tapet.
Du ma nekk di la wax nga may jox danga may.
Xam nga man. Waaw, lu ma gën a marqué mooy si bunt bi.
Kaay nii.
Ñu bu may dugg si bunt bi. Lu ma takkoon yëpp dañ ma ko tekkiloo, ñu ne benn caq du dugg.
Waaw, c'est normal.
Te peeb nañ ma def lépp. Ndekete mbay si baa ngi si biir.
Waaw.
Waaw, élément Sëriñ Babacar Sy laa.
Maa la gën a nekk tijaan, man lépp laa dof.
Ok.
Waaw, laayeen laa.
Léegi Léegi Waaw, léegi ma laaj leen.
ñaseen laa. njaaw laa, lépp laa.
Yow ñaata combat nga bëri?
Man am naa fa deux combats, deux victoires.
Ah, yow?
Man.
Ah.
Trois combats laa bëre.
Ñaata ko
Deux victoires. Waa, benn ak nu mu demee.
Benn nu mu demee nag?
Sans verdict.
Est-ce que sans verdict la am?
Kenn la daan, du ma fi nekk sax di wax mu may kot.
Mais kii.
Ah.
Wax ji mooy. Na def affaire jàmbaar.
Ñu signature si jàmbaar.
Non, signé, yéen a ngi signé lu
Waaw, yaa ngi dégg. Yow. Le 12. Nee nga yow alaya bee ne lamb ji arène nationale bu nekkoon jam ñaajo bee.
Waaw.
Waa alaya bi yëpp dañuy tekki, dañuy bàyyi.
Waaw.
Waa léegi man dëkkuma Pikine, Kër Massar laa dëkk si ndamkaa bi, ñun ñëpp dañuy daje.
Waaw.
Yow ngir Yàlla, yow le 12 boo sa songu tapet yooyu na nga ko def. Boo ma laalaat, bu ma laal de.
Waaw, bu leen laalante, waxtaan leen rek. Li mu wax le 12 di nga ko def.
Kii maanaam arbitre moo ko fi bàyyi.
Aja, c'est bon. Mu nekk lu am solo. Ñaari ndaanaan, ñaari xale yoo xamante ni mbokk yi, bisu le 12 ñoom ñaari ciy daje. Dama lay bàyyi dama lay
Man xoolal lu ma gën a kii. Man sama place du woon fee, sama place fii la woon.
Waaw, sax ju yeggagoo fee.
Non, dama bëggoon duy stade bi.
Rek leen yamal sa place bébé Oufli, xaw ma kii caat bébé lis.
Maam soo waay promoteur bay nekk nii.
Waaw.
Ki ëpp lu mobilisé lu mu dugal maax moom.
Ah.
Waaw, na teg dara.
Moo nee na li muy mobiliser doo ko mobiliser.
Waa oto bu ma indi.
Waaw.
Teg naa ko si làmb ji.
Waaw, aca léegi woote leen, wooteel.
Waa di woo tamit fu ma dëkk yëpp, waa Kër Massar, autorité yi, surtout suñu maire bi Bilal donte moo toog. Waa di koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax.
Boy Mar Ndiaye.
Waa defaral nañu terrain basket bi, talikaro yaa ngi dugg, Alaaji Paata namul dara ak fépp. Waa di la woo si làmb ji, di nga ma vingt. Waaw, mooy loolu noonu ak jàpp nga si xaalis, may nga ma xaalis bu bëri. Waaw, te am na luy ñëw mooy dàq.
Waxal ci ñi ngay woo.
Kii nii waay di woo waa Kër Massar. Fallou alma sama lix, Fallou moo yor lix bi quoi. Moo Lix bi la.
Waa indi. Bébé, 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 da ngaa mën liir.
Waaw, Paka Boy. Paka Boy jàmbaar yi, maa la woo si làmb ji bu baax.
Bàyyi ma liiral la. Bébé Oufli nee na mi ngi woo Paka Boy. Malick Mariko borom taxawu dëgër. Président Sega Ndoye, Linco Global Business, maire Assane Kassé, Mamadou Niambay bu Agel, Aline Sène, Iba DLK, directeur école Ibrahima Sakho, monsieur Ndoye, Papis Koné, Baye Fall bu Mam Diarra, Zal Tafatine, kaay leen. Yow maa ngi lay wooteel, ngay nekk fii di def yëfu dof.
Wow. Yaay gëmu de moo doore na dee.
Pullo DG Pël yi, góobu ndaw, arrêt Jakarta bi, Vito chauffeur 305, arrêt terre bi.
Maa ngi jégalu.
Bébé Oufli nee na mi ngi woo Bilal Diatta yu imo.
Waaw, yow imo.
Gana Kebe Boy Sey 2 da nga yabaate yow. Tentu yaay daaru Jaw Soudeur Kara Doole Njool Waalo Pape Matar Amady Seras RMT Am MT Meta promoteur.
Mafia bi, mafia bi yëpp maa leen di woo. Waaw.
Tafa Cuur dafa lank rek.
Tafa Cuuraay ak Mbay.
Tafa Cuuraay ak Assane Diawo. Daaru Misel. Pak Feeraay bi.
Noonu la demee ba Tiwaan.
CFA bi 22 bi.
Waaw.
Koñuka lu loolu.
Ko ñu kara.
Koñu Kara.
Mafia bi yëpp.
Mbaar ba.
Mbaar ba, waaw, ko ñu kara.
M3 jàmm gën waa Louga Cité Jaxaay.
Waaw, noonu la demee.
Jeex na.
Jeex na, di nuyu sama yaay.
Waaw.
Yaay daaru tentu.
Ak sa.
Waaw, dafa jàpp si làmb ji, sañsal ma dalli laafa ba pil bi. Di ko sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, ma fi BD bi yëpp. Waaw, maa leen di sant waaw.
Moom Ngom dugalal ñaar ñi stop. Caatu Dalifort mooy bëree ak Elton Jazz.
Waaw.
Waaw, garaawul garaawul. Dugalal Elton Jazz ak Caatu Dalifort. Ate dem leen toog, dem leen toog, dem leen toog. Li ngeen def ba dem leen ngeen toog.